Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an al abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki Yàlla yebal ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottiku ci kaw Xaadimu Rasuul ak ci mboolem awliyaullahil muxarrabuun. Waaye noo ngi nuyu mbokk yëpp, mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte nag fas yéene waxtaane ak yéen Sëriñ Tuubaa ak salaatu ala nabi. Li ñuy njëkk a def nag mooy li Sëriñ Tuubaa bind ci salaatu ala nabi, tam nekk ñetti xaaj. Ñetti xaaj yooyu la ñuy njëkk a waxtaane. Sëriñ bi am na ci mbindam lu mu jagleel wax njariñu salaatu ala nabi. Sëñ bi ci mbindam am na ay salawaat yu mu fa fekkoon, sëñ bi ñëw yeesal salawaat yooyu. Waaye sëñ bi nag yemul foofu, sëñ bi daa ñëw nag indiwaat nag ay salaat yoo xam ni jànqi salawaat lañ. Te nag Sëriñ Tuubaa def na ci salaatu ala nabi loo xam ne kenn mësu koo def ci qualité, ci quantité, ci bari, ci rafetaay ak taar. Sëñ Tuubaa àgg na sax ba di ñaan suñu boroom moom na ko suñu boroom jullil ci yonent bi, ay waa këram na leen Yàlla jullil ci yonent bi, waaye ay doomam sax na leen Yàlla jullil ci yonent bi. Loolu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi anni wa an ahli wa awlaadi. Te lii na nga ko def abadan ba faw. Bu dee nag xaaj bu njëkk bi te sëñ bi def ko ci njariñal salaatu ala nabi, suñu demee ca Masaalikul Jinaan dañ fay fekk sëñ bi naan: amma salaatuna ala nabi alayhi aska salawaatul hayyi fa siddatu shawqi lahu maha tibaahi samratu. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ku koy def day tax nga am ak cofeel gu tar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy julli ci yonent bi day tax nga topp sunna si yonent bi. Kon julli ci yonent bi day tax a sopp yonent bi, waaye day tax a topp sunnaam. Mu dellu waxaat ci Masaalikul Jinaan ne: ama salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani way fa hiya ajallu ma tamasakta bihi baada adail fardi faltaltabi. Nee na julli ci yonent bi bi nga xam ne mooy gën gi ab yonent, mooy li gën a màgg ci li ngay ngoy ginnaaw ba nga defee farata yi. Daane kon na nga yeewu, kon mooy saxal ci julli ci yonent bi. Mu ne sunu sëriñ As-Sanusi, nga xam ne sërif la, Yàlla mi aji fent Yàlla na ko gërëm diirub jamono, imaamu Sanusi nee na julli ci yonent bi dana doy wëlif ab yarekat. Man ngaa jàpp ci julli ci yonent bi àgg ci yonent bi. Ngir lan? Li jasbihil fata li xurbil hibbi. Ndax julli ci yonent bi boo ci nekkee da lay xëcc di la jëmee ci ngay am cofeel, nga am yëg-yëg, nga am bëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wahiya aydan tasturul uyuba. Ba tey Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan julli ci yonent bi day suturaal say défaut, say ayib. Wa yaxfirullahu biha dunuba. Julli ci yonent bi boo ci nekkee suñ borom da lay jéggal say bàkkaar. Wa annaha kal xitqi fil ajri kama taqdi awaij allati lantama. Julli ci yonent bi dalay jox yoolu ku goreel ab jaam, waaye julli ci yonent bi day faj aajoy kuy julli ci yonent bi. Ku bëgg am faju aajo gu sax gu dappetu, saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tuusilul abda ilal jinaan. Julli ci yonent bi day àggale nit ki ci àjjana. Wa xadan wa tadfa'u anil niiraan. Julli ci yonent bi day dox diggante nit ki ak sawara. Waaye wa annaha tunawwiru sawahira ala ittifaaqil qawmi wa saraira. Sëñ Tuubaa nee na mboolem góor Yàlla yépp d'accord nañ ci ne kuy julli ci yonent bi, julli ci yonent bi day defar sa biir, di defar sa biti. Loolu nee na moom boroom xam-xam yépp dak dëppoo nañ ci.
Wa annaha tujuba yowmal xaqi shafaatal muxtaari xayril xalqi. Julli ci yonent bi, képp ku ci sax, bis bu penc, bis penc bi ñëwee, sun boroom dana dogal nga am ci rammuk ki Yàlla tànn, te mooy gën gi bindeef. Salla wa sallama alayhi rabbu wal Ali wa sahbi man yuhabbu. Sëñ Tuubaa nee na inna alladi hawat min al manaafi huna wa hana faata jam al jaami. Nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu làq ci ay ngëneel fii ak ëllëg, nee na loolu moom faat na ci kuy dajale nga mën koo dajale. Kon lim ci wax ni lu tuuti la, waaye nag mu ne fa kullu man adamaha fi kulli xiinin fa innahu axasa bil hablil matin. Sëñ Tuubaa nee na képp ku saxoo saxal di julli ci yonent bi ca waxtu wu ne, na nga xam ne yow jàpp nga ca buum gu dëgër ga. Bu ñu demee ca Majmahun Nurayni, danañ fa fekk Sëñ Tuubaa di wax ci njariñal julli ci yonent bi. Nee na imaamu Shaafi radiyallahu anhu dañ koo gis ci gént, ne ko ginnaaw ba mu faatoo, ne ko lu Yàlla def ak yow? Mu ne sun borom jéggal na ma. Ñu ne ko ci lan la sun borom sukkandiku jéggal la? Mu ne xanaa juróomi baat yoo xam ni ca laa daan jullee ci yonent bi, ci la ma Yàlla jéggalee. Ñu ne ko yooyu baat mooy yan? Mu ne dama daan wax allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi, mooy benn bi. Wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, muy ñaar. Wa salli ala Muhammadin kama amartana bi salaati alayhi, muy ñett. Wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi, muy ñeent. Wa salli ala Muhammadin kama tantaxi salaatu alayhi. Nga xam ne imaamu Shaafi ci borom ngir yi la bokk. Yàlla jéggalu ko ngir lim def ci ngir yi, jéggalu ko ngir xam-xam ba, waaye ci julli gii la ko jéggalee. Ba tey bu ñu demee ca Majmahun Nurayni, dañ fay fekk Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a mën a musule ci mbëggalum bàmmeel mooy baril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg Yàlla fegal la mbugalum bàmmeel, del bari looy julli ci yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na ca Majmahun Nurayni am na benn jigéen dañ koo gént gis ko ñu di sotti godron bu tàng, njoñ ko, ceene ko, ceen yi ñu ngi ci tànk yi. Ñu xibaar loolu Alxasanul Basri radiyallahu anhu. Alxasanul Basri ginnaaw ba mu gis ndaw soosu ñu njoñoon di ko sotti godron bu tàng, mu nekk ci ajana. Gént gis ko mu nekk ci ajana, ne ca kaw njawaanu ajana yi, sol mbaxanam buur. Ah, Xasanul Basri na ko waaw, lii moom lu ko waral? Yow fan yi rek ñu ngi la gis nga nekk ci mbugal, tey ma gis la nga nekk ci xéwal gi, lu xew? Mu ne ko ñun barab bañ nekk, armeel yañ nekk, motoon nañ fa 60,000 néew ak 500. Ñun ñëpp dañu doon mbugal, waaye benn waay moo fa romb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, genn julli jox ñu ko, bañ séddoo benn yool boobu, ci la amee man xéewal gi ma ne génn ci mbugal mi ñëw ci yërmaane ji. Sëriñ Tuubaa nee na ca Majmahun Nurayni am na kenn koo xam ne moom dafa faatu, ñu gént gis ko, ne ko noo def? Mu ne bañ ma suulee bay dem, ñaari malaaka yi muy Munkar ak Nakiir dañoo ñëw ci man. Bi ñëwee ci man di ma bëgg a laaj, nee na ma gis benn waay ju rafet melo, xet gu neex lay xeeñ, dox sama digganteek ñoom ba gisatuma ñaari malaaka yi. Mu sama li ma war a tontu, ma tontu ko ñaari malaaka yi. Ñaari malaaka yi dem. Waaja bëgg a dem, ma ne ko déet, doo mën a demee noonu, yow yaay kan? Mu ne ma man jëmm laa joo xam ne dañ maa bind ci baril gi nga doon baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi suñ borom jox ma ndigal ne foo tolloo ci moment yu critique, foo tolloo ci njàqare, naa la xettali. Moo tax bi nga tollee fii ma ñëw di la xettali. Sëriñ Tuubaa nee na ca Majmahun Nurayni am na kenn ci gaa yu baax yi, wala giseef na ñu bari ci gaa yu baax yi, giseef na leen ci gént, laaj leen nu ngeen def ci yowmal ci barsàq. Waaye ñoom ñëpp dañuy wax ne ñun daal njéggaluk suñu borom ñi ngi ko amee ci baril lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di ko bind. Sëriñ Tuubaa nee na am na ci koo xam ne moom nee na dañ maa xisaab samay bàkkaar, xisaab samay julli ci yonent bi, ñu.
Fekk samay julli ci yonent bi gën a bari samay bàkkaar, ñu ne ma waaxul dugg àjjana. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika habibika. Sëñ Tuubaa nee na lii ko ko wax alfan junni yoon fi daaw la jot nga sa bopp ci sawara. Lil hayyi wal mayiti, kuy dund mën na koo defal boppam, kuy dund mën na koo defal ku faatu. Waaye bu ñu demee ca Fawsul Muti, danañ fa fekk Sëñ Tuubaa moom itam di ca indi lu mat 40 njariñ ci salaatu ala nabi. Nee na bokk na ci njariñal salaatu ala nabi, képp kuy julli ci yonent bi yaa ngi jëfe ndigalu sun borom, ndax sun borom moo ne man Yàlla, man ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi. Soog ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci yonent bi. Aaya bii rek buñ ko jàngate ci biir Alxuraan, dañ fay fekk muy aaya bu xam ne nii bu am ak jagle la. Sun borom woote na ci Alxuraan 89 woote ak juróom-ñeent. Yaa ayyuhal lazina amanu am na ci Alxuraan. Yi ci ëpp yii bopp aaya la, yii bopp saar la, waaye bii rek dañ koy fekk mu nekk ci diggu aaya, muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, soog ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci ngëneelu julli ci yonent bi, ku koy def yaa ngi koy defandoo ak sun borom, wa in ixtalafa fata, donte rek defeen gi wute na, waaye yéen a ngi koy defandoo. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy defandoo ak malaaka yi, ndax sun borom dane inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, yusalluuna, mu def ko fi'lul mudaari addalatu ala dawaami wal istimraar, nga xam ne jamono ju ne, waxtu wu ne, saa su ne, Yàlla ak ay malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi. Sëriñ Tuubaa nee na ca Fathul Fawzul Muti, képp koo xam ne ni julli nga ci yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Kon saa yoo julli ci yonent bi benn yoon rek, xamal ne Yàlla julli na ci yow fukki yoon. Nee na saa yoo julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla yëkkatil la fukki daraja, bindal la fukki daraja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg loo ñaan mu nangu, nee na booy ñaan na nga jiital julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon soo ñaanee mu nangu. Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu, képp kuy julli ci yonent bi, Yàlla dalay fegal li la yitteel àddina ak alaxira. Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy julli ci yonent bi da ngay am fajuk aajo. Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy julli ci yonent bi, Yàlla di julli ci yow, malaaka yi di julli ci yow. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a mucc ci tiitaa ngay yawmal qiyaam, del baril looy julli ci yonent bi. Te Sëriñ Tuubaa wax ne ca Majmuhun Nuurayni, nee na tiit yawmal qiyaam am na 100,000 tiitaange yoo xam ne nii moo gën a metti 1000 yoon dee. Ku bëgg a mucc ci tiitaange yooyu, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na saa yoo julli ci yonent bi ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sun borom dekkal na yonent bi mu dekki delloo la nuyoo soo ko tëddaat. Wali raddihi alayhi salaam lil musalli wal musallimi alayhi. Képp ku julli ci yonent bi, Yàlla fa yonent bi fay la julli ci yow. Waaye Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi day tax Yàlla dàqal la ak ñàkk. Julli ci yonent bi day tax sooy jéggi siraat mel na melax, doo fa am benn jafe-jafe. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñal julli ci yonent bi, day tax a am dunduk xol, day taxit nga am njubuk xol. Sëñ Tuubaa nee na képp ku julli ci yonent bi day tax sa ndëggu liy dëgër booy jéggi siraat, day tax nga jéggi siraat du am benn jafe-jafe. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy julli ci yonent bi ba mu saf sàpp ci yow, sa diggante ñaari bët yii dañ ciy bind na kii mucc na ci sawara, nga xam ne ku am basiira mën koo liir. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi day tax am barke yow ci sa jëmm, yow mi julli ci yonent bi say jëf day am barke, sa dund am barke. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi day tax am yërmaande Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi day tax ñu biggal ki julli ci yonent bi ci àjjana. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy julli ci yonent bi day tax nga gën a jege yonent bi yowmal xiyaam, te loolu yonent bi moo ko wax. Sëñ Tuubaa nee na saraxe li muy bari bari njariñ ak ngëneel, julli ci yonent bi day am, day taxaw taxawaayu Sarxe ci ko amul lu mu sarxe. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi sax day tax boo fàttee dara di julli ci yonent bi, léegi nga fàttali ko. Sëñ Tuubaa nee na bépp jataay boo toog di fa julli ci yonent bi, jataay boobu day nekk jataay bu paisible, jataay bu am jàmm, te du nekk jataay boo xam ne da nga koy rëccu ëllëg yomal xiyam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julli woon ci man, seen jataay boobu pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi bokk na ci ay njëriñam, day tax turu nay ñu dàq ko ci kii julli ci moom. Ndax yonent bi moo wax ne képp ku dégg sama tur te julli woo ci man, yaay ki gën a nay. Albaxiilu kullul buxli man dukirtu indahu falam yusalli alayya. Kon julli ci yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na day tax a mucc ci ñaan gi yonent bi ñaan ne ruqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayhi, falam yusalli alayya. Yonent bi nee na képp ku dégg sama tur te julli woo ci man, Yàlla nga tus ko rek. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na nag julli ci yonent bi nee na jooxe la lu néew ci àq ji dox sunu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak sant Yàlla ci xéewal gim ñuy xéewale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi day waral gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na allahumma salli ala ruuhi Seydina Muhammadin fil arwaahi wa ala jasadihi fil aksaadi wa ala xabrihi fil qubuuri, allahumma balligh ruuha Muhammadin minni tahiyatan wa salaaman. Ku koy wax lu bari, faaw nga gis nga bari looy gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi bokk na ci ay njariñam, yow mii julli ci moom dañ lay tagg ci diggante asamaan si ak suuf, dañ la ci fi tagg, ndax aljasaau min jinsil amal, ndax yow yaa ngi sàkku ci Yàlla mu kañ di tagg yonent bi di ko teral, yow loolu ngay sàkkul yonent bi, yow itam loolu lañ lay fay. Moo tax aka bari ñuy dox ci kaw suuf te kenn xamu leen, te ñu siiw fa almala uloxlaa, te siiw fa sunu borom, ndax bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa dénkaane na ko façon dénkaane bu ne. Sëñ Tuubaa boo demee ci diwaanul Majmuha al Mustamila, da nga koy fekk mu ne muy digle baril jàng alquran ak baril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aksir min tilawati alqurani wa salaati ala nabi. Fu bari suñ borom ma ngi fay dénkaane loolu. Nee na wa usika bil ijtihaadi fi dikrillahi wa fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wala taxful anhuma fi kulli majlisin, fi kulli majlisin. Maa ngi lay dénk nga farlu ci tudd Yàlla ak julli ci yonent bi. Nee na tudd Yàlla ak julli ci yonent bi, bépp jataay boo nekk bul ko sàggane. Sëñ Tuubaa nee na wasaytukum yaa man taxallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya wala simu tilaawatal qur'ani fi leyli wa nahaari bil imkaani, waaye wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabil xulaa. Maa ngi leen di dénk yéen ñi aju ci man, ngeen taqoo di julli ci, ngeen taqoo ci lu nëbb ak ci lu feeñ di jàng alquran. Na ngeen taqoog jàng alquran guddi ak bëccëg kem tulaay seen kattan. Waaye maa ngi leen di dénk nag julli ci Yonent bi moom bu leen tàqali ko moom, waxtu wu ne di leen ko def. Sëñ Tuubaa dañ koo laaj ne ko ban sikkar moo gën a mën a not seytaane, ban sikkar moo gën a mën a not seytaane? Sëñ Tuubaa ne seytaane li ko gën a not mën a not mooy boole ñaari jàng alquran ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a wéttal, képp ku bëgg a wétli ko Yàlla, taxool ak alquran. Waaye képp ku bëgg a taxoog ay bi ba kanam, taxoog ay bi ba kanam, na taxoog julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag nee na soo bëggee seytaane du la jege di la daw, na nga boole jàng alquran ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mu wax nag Sëñ Tuubaa da koo def moom. Moom Sëñ Tuubaa daan boole jàng alquran ak julli ci Yonent bi, moo ko wax de. Nee na rëbhi tilaawa wa salaatu ala nabi wa kafaytani bihima aza zalmayni. Nee na sama tonowu mooy jàng alquran ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa niyati talaasumul tilaawa Wa kulli ma liqtartaha za xalaawa maa salaati ala nabi salli alayhi sarmadan yaa muhi. Nee na sama yéene mooy taqoog jàng alquran ak taqoog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ci gisaa sakur alxatoob mi ngi naan assalaatu alayhi min ajal ribi. Nee na julli ci yonent bi mi ngi bokk ci yi gën a màgg yi may nit ki ak tonawu. Nga dem ca ci téere bi ñuy wax nga xam ne téere salaatu ala nabi la, mu ne julli ci yonent bi mi ngi bokk ci yi gën a mën a far bakkaar. Nga dem ci njëlbéenu Nuuru Daari ni sëriñ bi indil ñu fi xaddis boo xam ni yonent bi moo ko wax, te képp ku julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci yonent bi 100 yoon, 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, 1000 yoon. Nga julli ci yonent bi 1000 yoon, sa yaram araam sawara. Loolu Sëñ Tuubaa indi na ko ca Nuuru Daarayni. Kon yii mooy yi nga xamee ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci salaatu ala nabi. Mu des nag Sëñ Tuubaa salaatu yi mu fi fekk nu mu jëflanteeg moom. Sëñ Tuubaa téere salawaat yi mu fi fekk yépp da leen a tagg, da leen a kañ, rafetlu ko. Demal ca Masaalikul Jinaan, nee na xat sanafal axyaaru fiha kutuban nafisatan wa kulluhum xat sawaba. Nee na sang yi fi jiitu woon def nañ ay téerey salawaat ci yonent bi, téere bu mu ci mën a doon, téere bu gànjuroo la, ñoom ñëpp a jubal di liir. Ama kitaabu sayxana najib ani lati yudha bi nafi tiin tiib faqat xawaa ma xtisaari kullama farraqahu al musannif al xunafa al qudama. Nee na téere bi ñuy wax nafu tiib moom li muy gàtt gàtt day mel ne mbooleem li sang ya tasaare woon moom dajal ko. Mu ne texe ñeel na jaam bu koy jàng ëllëg ngir da koy fegal tiitaange yi ëllëg. Kon tagg na téere boobu. Mu ne laakinama dalaa'ilul xayraati laysa yumalu minhu fil axwaati, waaye dalaa'ilul xayraat na moom kenn du ci yokkat. Mooy téere bi gën a jar ci àddina ginnaaw alxuraan. Mu ne amal kunuusu fa huwa xayru ma qara abdun yarum an yanaala safara. Téere bu ñuy wax kunuus mooy gën gi li jaam bi jàng ki bëgg a am tuuf. Nee na nag wa nubsatul xutbul wali abdusalaam afdalu mal fata bihi raamal maram. Téere boobu nee na mooy gën gi li jaam bi di sàkku ngërëmal borom. Sëñ bi nag ne fa ayu taalifin axasta mutmina lahul qiraata fa yulikal muna. Nee na comme que téere salaat yi daa bari, seexe yi bari, nooy def? Mu ne téere boo ci jàpp rek saxoog moom li nga bëgg da nga ko am. Fa ayuma laasamta min di salawaati fa anta taxtayu bihi xayra silaat. Seexe yi boo ci jàpp mooy ci da nga am xayra silaat, ndax ñi ko taalif ay géej lañ yoo xam ne seen duus ya ma ngay fuur waxtu wu ne. Gis nga yépp sëñ bi da koo def ngir lim fi fekkoon ci salaatu ala nabi mu yeesal ko. Mu ñëw nag salaatu ala nabi yi nit ñu baax ñi defoon mu dajale ko. Boo demee ci Fawzul Muti am na ci loo xam ne mu ngi ko jëlee ci Sarxul Xaatima, am na ci loo xam ne mu ngi ko jëlee ci Az-Zahab, indi ca 10 salaat yoo xam ne nii képp koy jàng suba ngoon sun borom dalay defal nga am ngërëmal Yàlla li gën a màgg. Ku koy jàng 10 yoon bis bu jot da nga mucc ci borom sun borom, yërmande Yàlla da nga ko am, da nga am sàmmuk sun borom, say mbir dana yomb, da nga am personnalité, da nga am daraja. Ginnaaw ba loolu jeexee nag mu indi nag ak salawaatu boo xam ni wax na ne ñi ngi ko nettali jëlee ko ci imaamul Xasaali. Bi loolu jeexee nag mu indi kimiya u saxaada liman araada al xusna wa saada, indi ay julli yoo xam ne képp ko bëgg am lu rafet ak ndolent moom la. Ba loolu jeexee nag mu ñeentee la ko nag indi nag ay salawaat yoo xam ni day dàq ñàkk, di dàq ay àddina ak àllaaxira. Lii la Sëñ Tuubaa def ak salaatu ala nabi. Moo tax duru samin lu Sëñ Tuubaa dajale la, Kanzul Muhtadin ci yem dajale la bokk. Bu dee seex yi nag ak formule salaatu ala nabi yi moom yëpp sëñ bi da ko indi ci biir téeréem. Salaatul mun jeex sëñ bi indi na ko lu bari.
Salaatul naariya, salaatul ibrahimiya, salaatul ummi, salaatul fatihi, yépp Sëñ Tuubaa da koo indiwaat. Moom dajale gu naa lu mat 100 xasida yoo xam ne bu ci ne salaatul fatihi mi ngi ci, yii ma ngi ci njëlbéen ya, yii ma ngi ca mujj ga, yii day am tarjumaan salaatul fatihi ci njëlbéen gi, yii am ca mujj gi. Kon sëñ bi li mu fi fekkoon ci salaatu ala nabi da koo aar, dajale ko, valoriser ko, siiwal ko ba noppi nag soog a ñëw nag moom fent ji nag ci salaatu ala nabi, indi ay salaatu ala nabi yoo xam ne yu bees tàq la yu ñuy soog a dajje ci paquet yooyu la Sëñ Tuubaa di wooyee abkaara salaa. Moo tax mu ne lil Mustafa wajjahtu abkaara salaa maxa salaamin bii yu faaqidu mala. Jëmale naa ci Yàlla tànn ay jànq julli ci yonente bi ak sëlmal ci moom yoo xam ne bu yowmal xiyaamee suñu borom dana dajale mboolem ñépp di ci puukarewu ci man. Wajaxtu abkaara salaa wa sanaa ila lasi durriya bi anin sana. Jubale naa jànqi tagg ak jànqi julli ci yonente bi ci ka nga xam ne moo ma dàqal aw lor, moo ma fegal lor. Sintu li waccillaahi abkaara salaa maxa salaamin wa kafat nil xulaab. Man de xanaa ngir jëmmi Yàlla jànqi julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom te moo ma fegal ñi ma bañ. Raamat xasaidi salaata wa salaam li sil masaya zi jawaabil kalaam. Samay xasiida ñooy sàkku sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne ay jànqi salawaat lañ, jànq yu kenn musta laal lañ, rafet taaru ba mel ne wurus woo xam ne dañ koo nose. Xultu musalliyan bi sa duru nasir alayhi wali jaadi bi kasir. Maa ngi wax te maa ngi julli ci yonent bi, julli ci duru nasir bi. Loolu ma ngi ko wax ca Miftaaxul Muna wa Sun. Sëñ Tuubaa lim defar ci ay xasiida yoo xam ne nii xasiida yi salawaat lañ, kenn xamul nu mu toll, te yépp moo ko fent ci xelam la, ci xalimaam la. Am na ci yoo xam ne wesar la, am na ci yoo xam ne way la, am na ci yum ci way lu njëkk muy dem ci géej gi, lu mel ne Fathul Xafaar lu njëkk géej gi la. Fi salaati ala mahil awsaar nga xam ne mi ngi ko way ci atum ay sasin 1311, ak Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne wesar la te wax na ne moo waral yoonu géej gi, ak Bidaayatul Xidma bi nga xam ne way la, mooy liggéey bi njëkk ci géej gi, ak Muxaddamatul Kubra moom itam bi mu way ci géej gi, ak Muxaddamatul Suxra an Nasmiya, ak Muxaddamatul Suxra an Nasriya li xayril bariya, ak Muxaddamatul Suxra fi salaati alal busra. Yépp Sëriñ Tuubaa moo ko def. Muxaddamatul Xidma rek lu mat 812 salaatu mi ngi ci, sëñ bi indi ci lu mat 740 tur ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa ko léegi, Muxaddamatul Xidma Nasmiya, Muxaddamatul Xidma an Nasriya, Muxaddamatul Xidma as Suxra, Sulamul Busar, yépp ay salawaat la. Kanzul Muhtadin, Muxaddamatul Suxra an Nasriya, Muxaddamatul Suxra an Nasmiya, Nuuru Daarayni, Jaaribatul Maraqib, Taysir moom ñetti xaaj la. Am na ci Taysirul Muhassiril Maamul fi tawassul billahi wal qur'ani wa rasul, Xadaa'iqul Fadaa'il moom itam ci géej gi la, salawaat moo ko tax a jóg. Yépp Sëñ Tuubaa def ko. Fathul Mukarramil Baaqi al Badih fi salaati ala al Mukarramil Badih, Fathul Badih fi salaati ala al Badih, yépp ay xasiid la yooyu li ko tax a jóg mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Addiyaafatu samadiya wa saadatu sarmadiya fi lxidmati almuhammadiya bi salaati alayhi bil arbaxiina nawawiya, matlabu taqabuli fi salaati ala xayril bariya, yépp sëñ bi moo ko def muy ay salawaat yoo xam ne nii ay jànq la yoo xam ne sëñ bi moo ko xalaat def ko. Yii da koy mixé ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yii mu mixé ko ak ñaan, yii mu mixé ko ak toroxlu, yii mu mixé ko ci jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yii mu mixé ko ak sant, yii mu mixé ko ak tudd suñu borom. Kon moo waral nga gis yii mu def ko ay way, yii mu def ko ay wisar. Sëñ bi nag xasiir yi mu def yépp tamit ay julli da koy tàmbalee rajab ba ci zil hijja. Loolu sëñ bi moo ko wax: sukriya bi anfaxi salaati min rajabin Li xadmi sil hijjati jaada bil ajab. Ay julli yu rafet, yu xam maanaa, yu xam barke, yu xam leer, yu bari ngëneel, yu bari tawféex, yu neex. Sëñ bi nee na: wa xuttu afdala salaatin wa salaamin bi ahsani sihri wa ahsani kalaam. Womat naa gën gi julli ak gën gi sëlmal ci ay way yu rafet, ci wax ju rafet, jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Musalliman, musalliyan, musalliman ala nabi wa xayri haadi min ridaa'in mudnibi min rajabin ila intihaai til hijja waliya xaadama badali hujja. Moo tax sëñ bi di wax ca Muxaddamatul Kubra ne: yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne may nga ma ci ay turam loo xam ne benn taalifkat mosu ko indi. Sëñ Tuubaa moo njëkk indi 740 tur ci yonante bi, indee ko nag tur wu ci ne mu def ci ak salaatu ala nabi, am lu mu ci ñaan suñ borom. Loolu sëñ bi moo ko njëkk a def. Ginnaaw ga Yuusuf Nabahaani yi def na ko, indi na ay tur ci yonante bi lu jege 824, tuddee ko Ahsanul Wasail fi nasmi asmain nabiyil kaamil. Waaye moom daa tudd tur yi rek: Muhammadu, Ahmadu, Taaxal Maljaw, as-sayyidul muqaddasul mubraw. Noonu la ko defee ba ci 245 bayit, tarjumaan ji nekk 55, 57 bayit, muy 302 bayit. Waaye moom daa woy tur yi rek. Te lii mi ngi ko def ci atum baksasin 1322. Sëñ bi jiitoo ko moom ca lu njëkk a jëy si seen la def Muxaddamatul Xidma. Kon loolu am na solo. Kon sëñ bi li mu def ci salaatu ala nabi, kenn musta gis ku def lu mel noonu. Kon ba noppi nag sëñ bi jël salaatu ala nabi nag def ko muy patrimoine am. Mathuka yaa xayral baraaya mulki suma salaati alayhi milki. Nga xam ne milku Sëriñ Tubaa, jaaxu Sëriñ Tubaa, personnalité Sëriñ Tubaa mooy julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na liggéey gi ma koy liggéeyal ci di ko tagg, di julli ci moom, mooy sama buntu taxe, mooy sama buntu mucc. Nee na tudd Yàlla ak tudd yonent bi, di ko tagg, di julli ci moom, lii doy na ma te doyloo naa ko. Zikrul ilahi ma zikril Mustafa bil mati wa salaati xasbi wa kafa. Li ñuy waxtaane mooy cërub sëriñ bi, mooy ak tanawoom. Zikru nabil Mustafa bil mati aw bis salaati alayhi xismati wa ribhi, mooy sama cër, mooy sama tonaw, te loolu doy na ma, doyloo naa ko. Zikrul ilahi ma zikril Mustafa bil mati wa salaati xasbi wa kafa, doy na ma te doyloo naa ko. Li ñuy waxtaane benn la ci bor bi sëriñ bi warlul boppam, ameel ko xayrul waraa, te mooy bori tagg yi ak bori julli yi mu warlul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax mu naan: lahu alayya daynu mathin wa salaat wa bihima arju rida muxdir najaax. Tagg yooyu ak julli yooyu ci laa yaakaar ngërëmal Yàlla muy joxe ak mucc. Alayya daynul mathi wa salaat lahu li hubbihi ilal wafaat. Warlul naa yonent bi bari tagg ak bari julli ci moom ngir sopp gi ma ko sopp ba keroog may faatu. Manit sant lahu dayna sana bi salaatin fii du yóoriya mansuuran munxirma. Warul naa yonent bi bari ay tagg ak julli ci samay kër, yii wesar la, yii way la. Sëñ Tuubaa léppam dañ koo xëcc jëme ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg. Xal bi li mati rasulillahi xad jusiba wali salaati alayhi dëhra muhtasiba. Li ñuy waxtaane moo def Sëñ Tuubaa muy xadimu rasul, àgg ci def ko muy xayra xadim. Sëñ bi ko waxa de: waxat xultu, maa ngi wax man Sëñ Tuubaa, te waxat sirtu lahu, mujj naa nekk xayra xadim, di gën gi liggéeyam, liggéeyaa kanam, musalliyan alayhi li wacc rabbil xadim. Te mbir mi nag mooy maa ngi julli ci moom ngir jëmi sama borom mi nga xam ne mooy aji njëkk ji. Li ñuy waxtaanee mooy ruwaayam, mooy ruwaayam Sëñ Tuubaa, mooy mulkoom, mooy milkoom. Sëñ bi ma ko wax, nee na: mulki salaati ala al muxtaari sayyidina salla alayhi allati lii raada mihdahi. Li ñuy waxtaane mooy hadiya yi Sëñ Tuubaa daan jël di ko jox yonent bi. Uhdi lahu bi hadaayal mati naafilatan wa bi salaati alayhi bi hubbin yorisul kubara.
Hadiyati bil mathi wa salaati wa afdali salaami wa silaati. Kon lii mooy baru tagg yi, mooy addi ji nga xam ne moom la sëñ bi di jox yonent bi. Nee na mathu nabi wa salaatu wa salaam lii aw salaat xayra mun na bilaa malaam. Nee na tagg yonent bi nag ak di julli ci moom moo ma jox xéwal, xéwal yi ngeen gis ci man yépp moo ma ko jox ci lu ànd tak benn yeddeel. Nee na julli yi may julli ci yonent bi moo ma taxañal parcours yi. Yaa man jaxalta salawaati naamiya xanii musaafata suluki taawiya. Dellu wax ne mboolem samay xewamteef ak sama bëgg tagg yonent bi ak julli ci moom moo ma ko defal. Kon julli ci yonent bi mi nga noonu digg mag sëriñ bi. Sëriñ moom la def muy gën gi jaamu Yàlla. Waccal salaati wa salaami xayra ibaadatin laka tusafi mayra. Nee na julli ci yonent bi moo far ay ayibam yépp, moo far ci moom yeddeel. Mahat salaatiya mahat salaami ala nabil xuyuba kalmalaam. Julli ci yonent bi moo far samay ayib, moo far, moo dàq ci man yeddeel. Moo tax Sëñ Tuubaa xaajoon am atam juróom benn weer yi tagg, juróom benn weer yi julli ci yonent bi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan wa salaatan wa haba bil hasana. Nga xam ne juróom benn weer yi da ko xaaj jëmale ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy muharram ba ci jumaada asaniya, yooyu yëpp da ciy julli ci yonent bi. Moom lay wax lil Mustafa allati turaam lahu salaatun wa salaam mahamtidaahi kulla am rumtu minal mukarrami musalliyan mahamtidaahi kulla am wan xaada kulliya ila rabbil anam. Nga xam ne yamdahu nabi min muharram ila rajab, day tàmbalee weeru tam xarit ba ca rajab di tagg yonent bi. Matu rasulul karim al baatil ajab min al muharrami daynun lii ila rajab. Su ko defee nag mu tàmbalee rajab ba ci mujjantalu tabaski nag di julli ci yonent bi. Loolu moo ko wax: xuttu salawaatin min rajabin li aaxiri sanati nixmal muntajab, xultu xuttu salaatan wa salaaman min rajabin li xadmi sil xijati lil moolil xajab, xadil tasamtu salawaatin min rajab li xadmi sil xijati sahyan yuntaxab, li xadmi sil xijati min sax rajab min niya salaatiya. Kon yépp sëñ bi da koo def ngir di wane ne rajab ba tabaski jeex ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat li ma jaaxal day mel ne tagg ak yonent bi, tagg yonent bi ak julli ci moom du tàqali ko moom. Fi mu toll nee na juróom benn weer damay tagg, juróom benn weer yi may julli. Waaye mu dellu wax ne usalli alayhi bi mathin muli. Su may julli ci yonent bi dama koy booleeg di ko tagg-tagg yu neex. Waaye liyam ci daaxun bis salaati musija. Man Sëñ Tuubaa am naa ay xasiiday tagg yoo xam ne dama koy mixé ak julli ci yonent bi. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi noonu. Nee na xasiida yi ma def muy ay madaay, muy ay tagg ci yonent bi, di ay julli ci yonent bi, na nga ko def mu kawe jaamu Yàlla yépp, kawe ñaan yépp. Wajxal madaihi lahu wa salawaati fawqal xibaadaati maan wa daxawaat. Nee na tërëf julli ci yonent bi ak tagg yonent bi moo ko dàq sama, moo ko dàq mu jëm ci keneen ku man. Nee na julli ci yonent bi ak tagg ci yonent bi ñoo ma jox xéewal. Gis nga lii ñuy waxtaane muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Sëñ Tuubaa dem géej. Sëñ Tuubaa yoonu géej gi li muy rëy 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 rëy, julli ci yonent bi moo ko waral, te mooy xasiida ak Muxaddamatul Xidma. Kon xasiida ak julli ci yonent bi moo waral yoonu géej gi. Te Sëñ Musaa Ka nee na bu toon demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Waaye bokk na ci liggéeyub sëñ bi ci géej gi muy salaatu, bokk na ci xaal ji sëñ bi indiwaale jóge koy ci géej gi. Li ñuy waxtaane bokk na ci tax sëñ bi di Xaadimu Rasuul. Bu ñu demee ca Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir, moo wax ne dégg naa ci gémmiñu Sëñ Tuubaa mu ni ma xaali bi fammihi. Sëñ Tuubaa moo wax ci gémmiñam ma dégg ne moom Muxaddamatul Xidma annahu huwa sababul qurbati, moom Muxaddamatul Xidma mooy sababu tubaranke gi. Waaye nag min ijaati lahu ni'matun fi tayyi niqmatin.
Ne salawaaya tatabiya ma jaar jàll yaa def sama xasida salawaat yi mu làq li rek xaawiya. Kon salaatu ala nabi, xasida Muxaddamatul Xidma moo waral. Ndax xam ngeen ne liggéeyu géej gi la ci njëkk mooy xasida ak salaatu ala nabi, damay bidaayatul xidma. Sëriñ bi keroog ba mu gisanteeg sëñ Tubaa rasulullahi, bi ko sëñ Tubaa gisee fii ci jàkkay Daara Xudoos yi, man damay faral di wax ne fa la signature contrat yoonu géej gi amee. Diggante boobu yépp sëñ bi laalul xalima, ndax yonent bi da ko tegaloon ñaari condition. Benn bi mooy Tubaa yaa wax ne suñu borom aaral na la ko ba lor du la fekk, kon da ngay génn dëkk bi. Sëñ Tubaa génn Tubaa dem Jolof. Beneen condition bi mooy sa nijaay sëñ bu soobee borom ijaaba la, bu ñaanee suñu borom nangu dana am cofeel ci yow, te bu liggéey bi tàmbalee dana ñaan te lépp kii. Sëñ Tubaa génn ca kori ga dem Mbàkke Bari, def fa kori digg Tabaski. Sëñ bu soobee wàccub liggéey, sëñ Tubaa ñëw jaale ko, delluwaat Mbàkke Bari atum jay sasin tàmbali ca muharramu tey jay sasin. Sëñ Tubaa defar xasida Bidaayatul Xidma, mooy tàmbali liggéeyub géej gi. Kon xasida gi njëkk ci liggéeyu géej gi salaatul nabi la. Loolu nag du lu ndaw. Bidaayatul Xidma, sëñ Tuubaa bi ngi naan waqbal bi jaahi yi tihil bidaaya, bidaaya bii may def nanga ko nangu, waaye waxab li man yaqru wilaaya, képp koy jàng nanga ko may wilaaya. Waaye ndax xam ngeen ne sëñ bi keroog ba mu génnee Mbàkke Bari le 18 safar dem jeewal, fanaan jeewal, sëñ Tuubaa moo ko wax de, nee na la ma fa doon widd bu weesoo inna waliyallah lisal kitaaba mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba sëñ Tuubaa génnee Mbàkke Bari jëm ci géej gi, ca la ko rakkam ju tedd ja maam Cerno di ko saxalal bis bu jot suba ngoon, ñu di ko jàngal salaatul mun jee junni yoon ngir ñaan mu del siwaat. Loolu ku dem ca Irwa u Nadim da nga ko fekk Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi ko fa. Waaye da nga fa fekk ci sa uf sakoor sëñ Tuubaa di nettali yoonu géej gi naan wa bittu hunaalika ay jeewal, nee na laylatul ahad maa ngi fanaan guddik dibéer jeewal bi isni man huwa allahu taala ahad, ci ndigalu yàlla mi kenn. Waaye wa ana yawma isin bisub jeewal ba atlul qur'aana, maa ngi jàng alquran, wa usalli ala mani salaati alayhi min ajal rippi, maa ngi julli ci ki nga xamee ne julli ci moom mooy tonu gi gën a màgg. Dimanche ca mu yendu kokki, dimanche jooju ci la way xasida ak asmaawu ahlu badrin. Waaye sëñ Tuubaa nee na dimanche jooju wa saraytu min tilka al xariyati al mubaaraka wasalnaa xubayla al fajri ila al xariyati al musammaati bi Luga wa xilnaa fiiha wa ana atlu xayra dikri wa usalli ala man bi jaahi kufita kul makri. Nee na bañ yendoo Luga maa ngi saxoo jàng alquran ak di julli ci yonent bi, julli ci yonent bi nga xam ne moom may fegal bépp pexe. Nee na ci ndar nag, ci ndar ci laa taalifee ñaari muqaddamatayni yoo xam ne yëpp dafa jëm ci salaatu ala nabi as-safi, wa alaftu fiha muqaddamatayni fi salaati ala nabi safi. Taalif naa ci ndar ñaari muqaddama yoo xam ni maa ngi ko def ci julli ci annabi safi. Xoolal néeg bañ ko defoon ca Ndakaaru, néeg bu xat boobu man dem naa fa ñaari yoon. Waaye sëñ Tuubaa nee na bañ ma duggalee ci néeg ba, la ma def mooy di jàng alquran, jàng fa Baqara, jàng fa Ali Imran. Neen la des ci guddi gi yépp ma sax ci julli ci yonent bi. Wa tafiqtu usalli ala nabiyil Mustafa al muxtaari. Sëñ Tuubaa nee na ca jasir maa yomba foofu taalif naa fa ñaari muqaddamat yoo xam ne nii ci julli ci yonent bi la. Benn bi mooy muqaddamatu nasri fi salaati ala man jaadal bil kusri, bi ci des mooy muqaddamatu nasmi fi salaati ala man amarani bil kasmi. Nee na ñaari yii bu ci ne kawe na dalailul xayraat ala muallifa ridwaana man jaadali bil mayraat. Loolu moom buuñaa la bu mu jox ci taalif dalailul xayraat. Nee na yàlla na ko yàlla gërëm. Gis nga xasida géej gi yépp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la.
Liggéey bi nag mooy tagg ak julli ci yonent bi ak sikkar ak jihaad ak sant Yàlla. 3 at yi mujj yëpp nag ci yoonu géej gi moom sëñ bi dafa concentré wu ci liggéey bi. Wa makastu fiha salaasa sinina illa xalilan mustaxilan bi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te xidma bi mooy julli ak tagg. Moo tax mu ne wa fi aami xaysasin saraxtu fi xidmati li wasilati ilayka sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bi salaati wa sana alayhi. Ci atum jay si sin laat soobu nag ci di ko liggéeyal, di ko tagg, di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy diggante Sëñ Tuubaa ak julli ci Yonent bi. 10 at yi mu def yépp tàmbalee ko jay si sin ba ca bak si sin, sëñ bi nee na ila nabi xuttu salaati wasana xasra sinina fal asaaxanin sana. Womat naa jëme ci Yonent bi 10 at ay tagg ak ay julli ci moom. Kon sëñ bi tamit bi muy jóge ci géej gi julli ci Yonent bi moom la indaale. Nee na nawaytu rujooxan saa salaatin musalliman alal Mustafa al mahiri ixtaar wan hibba. Bi mu ñibbisee tamit julli ci Yonent bi da caa continuer wéy, ndax nee na man iltasamtu lahu dayna sana bi salaatin fii duyuriya mansuuran wa muntasima. Bi mu agsee ba nekk ci këram, nee na dama wéy di taqo julli ci Yonent bi ak di ko tagg ci ay way ak ci ay wesar. Moo tax sëñ bi nee na te lii tàmbali wu ko ci géej gi de, ma ngi ko tàmbalee ci asas la ko tàmbalee. Moo tax mu ne madaxtuhu, naa ko moom yonent bi, musalliyan musalliman may aji sëlmal, musalliyan may aji julli kañ min asasin, tàmbale ko ci atum 1301, xibban lahu ngir sopp ko, xubban lahu ngir sopp ko li masas ba ci atum masas te mooy 1340. Lahu taxarrubi bi salaati ala rasulillahi li lufaati. Nee na sama tumu rànk gi exil bi yépp maa ngi taxaw di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaadimu rasul gii ñuy wax, tagg yonent bi ak julli ci yonent bi moo tax muy xaadimu rasul. Moo ko wax ca wala xadd karam naa bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu bi nasmi wan nasri sajhan suma misaana. Moo wax ne xamdan liman jaalani xadima lil Mustafa allati xaba taqdima musalliyan alayhi bisalaam bi nasmi ila imaami nga wax ca kubra fa innani li sil jalaali abdun. Man Sëñ Tuubaa jaamub Yàlla, waaye wa xaadimun nag lil Mustafa Muhammadi, di liggéeyaa konu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lan? Mu ne bil mat ci di ko tagg, wasalaati ak di julli ci moom tul abdi jamono. Farumtu minhu jalla nasman fi salaati alayhi bil ali wa sahbil hudaati. Kon Sëriñ Tuubaa diggam ak julli ci yonent bi mi ngi noonu, lu neex la, lu yemul fenn la. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Cheikhul Khadim. Kon mën naa yemale sama kàddu fii, donc ngant di jéglu. Sëñ Tuubaa julli na ci yonent bi ba àgg ci ñaan Yàlla, Yàlla sàkk malaaka moo xam ne nii day julli Sëñ Tuubaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maa ngi dog ngant di jéggalu, di baalu ñëpp àq, di wax lamiñ bi daa leerul, xam-xam bi bariwul, waaye maa ngi dog ngant di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.